Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Maa ngi lay nuyu fay sunu, mais sa tur?
Cheikh Ahmadou Bamba Thioune.
Yaa baax tur. Yaa seetlu tur. Maa ngi lay nuyu, Cheikh Ahmadou Bamba Thioune, di nuyu waa Sunugal 24.
Tey ñu fekk leen fi nga xam ne mooy théâtre Daniel Sorano, ngeen def hommage à Cheikh Tidiane Diop. Tey mbébét boobu noonu ko def ba am ko yéen ñëpp?
Waaw, d'abord di nuyu waa Sénégal ak képp koo xam ne rek waxtu wi ñuy àddu ñu ngi ñuy déglu, ñu koy ña kooku di ñu déglu, ñu koy ñaanal jàmm ak di ñaanal ñëpp jàmm ak fu waay mën a nekk ci àddina di ñu déglu. Man nag dama juddu nekk xale, fekk troupe Daaray Kocc, màggandoo ak ñoom di seetaan seen ay théâtre. Ñu nekk troupe bu mythique, ñu nekk troupe bu ñuy théâtre ci sutura, di jàngale jàngale yu am solo. Ñun théâtre teel a dugg ci suñu xol, ñu daan rêver pour théâtre. Cheikh Tidiane Diop dañ ko daan dégg rek ci ay presse, ci télé, nangam nangam, mais tey bu ñu demee ba njabootam dajaloo seet ci sunu kër, tànn ñu ci ay nit ci Sénégal, fas yéene ñoo jox prix, wax ñoo sargal, muy grand prix Cheikh Tidiane Diop. Lu ñu def lu dul sant ci Yàlla, gërëm ci njabootam, gërëm ci waa troupe Daaray Kocc. Tey képp koo daan gis Daaray Kocc rek, 90% yi mi ngi fii ci biir salle bi. Mu lay jox ay frisson, ay frisson yu doy waar. Waaw, ay ñu doon ay mag yu yiw yu yiw, ndeysaan. Waaw, man après da ngay dem ba ci yàgg sa xol dafay fees wala da ngay triste, parce que da ngay gis ni mag ñu toll nii heure bi waroon naa fekk réew mi honoré leen, sargal leen, teg leen ci bërëb. Waaw, wutal leen structure yoo xam ni ñoom dinañ ci mën a dund ak di ci mën a def dara bu baax a baax a baax. Mais xam nga bégal nit dafa amul am pay, amul fay. Metti na que nga gis ñu ko daan def, daan yee nit ñi, daan jubale jëkkër ak jabar yi, daan faj feebaru nit ki, parce que ree thérapie la. Reetaan reetaanloo nit ba mu wér am na, jëlee nit ci ay problème mu xel, jëlee nit ci ay stress. Tey yow yaa gën a stressé ñëpp, yow yaa gën a am problème ñëpp. Ça fait mal parce que tout simplement sunu système bi baaxul. Waaw, on n'a pas de bon gouvernement yuy dimbali nit. Peut-être que ak ñu bees ñi, on peut garder espoir un peu. Yàlla baax na, mais kontaan nañ trop.
Alors Cheikhou, mën nañu wax sax suñu papa Sanex, ñu ngi lay siyaar, di la nuyu te di la féliciter d'abord ci honoré bi nga xam ne war nañ la ko honoré fii ci kanamu, comme ni nga ko waxee, mag ñu baax ñi fi nekk quoi. D'abord dañuy gis ne li nga xam ne moo di kii di suñu papa Cheikh Tidiane, fekkee wuñ ay jamonoom, mais après gis nañ ndax li nga xam ne moo di vidéo du réer, boo ko seetaanee da ngay xam ne lii lu mu produire la quoi. Ñu gis ne ngeen toppoon ci ginnaawam doon def théâtre bu njëkk ba auparavant, ba pare ne gën ngeen koo développé ba nga xam ne tey ma mode série dafa gën a développé fii ci Sénégal. Lan moo leen ko may? Wala da ngeen nekkoon ci ginnaawam di taataangal li nga xam ne moo di ay produits am ba topp fi ngeen ko?
Ñun xamuñu woon Cheikh Tidiane Diop lu dul ci ay bindam. Bon, ku ci mel ni Aziz Niane nekk alaaji nekk ci ñun, moom Cheikh Tidiane Diop moo ko bindloo, moom la fan. Waaw, moom mooy idolam. Aziz mi ngi ci biir salle bi, moom Cheikh Tidiane Diop la fan, mooy idolam, moo ko bindloo. Man nag du ma bindkat. Waaw, man homme de surface la. Alors ñoom dañ daan def benn court métrage 42 minutes wala une heure de temps. Daanuñu def, daanul ak sax ci long métrage comme norme yi, mais ñoom loolu la ñu xamoon. Mais tey mënoo ko. Soleil Levant daan na ko def. Daan na ko def, mais tey da nga gis ne ak sponsor yi, du ñu bëgg benn 1h30 wala 1h20 wala 45 minutes wala 26 minutes looy def. Loolu ci cinéma la resté léegi. Parce que sponsor yi dañu bëgg benn 26 épisodes wala 42 épisodes wala 35 épisodes wala 52 épisodes pour que seen produit yi di mën a jàll pendant 3 mois wala 6 mois, c'est ça. Mais dinañu revenir bientôt ak Soleil Levant ci ay théâtre yu 1h30 yoo xam ni voilà, dañ koy may waa Sénégal, duñ ci wut dara, dañ koy maye noonu.
Sama beneen question tey ci Sanekh laay ñëw, ci personnalité bi nga xam ne da nga koy jouer en tant que booy jouer ci li nga xam ne moo di série, ak Sanekh bi nga xam ne dañ koy gis au delà bu nekkul ci série. Lan la ba nga xam ne tey professionnalisme la wala loo xam ne loo tarbiwu la ba tey boo joué wul série du ñu xam ne kii mooy vrai Sanekh bi nga xam ne moo nekk di bëggal Sénégalais yi ak partout dans le monde?
Non, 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 du loolu. Mën naa laa poser, bon, yow yaay journaliste bi laa may laaj, mais dama lay jox ay, yow la dama lay jox ay firnde. Le footballeur professionnel la, professionnel, est-ce que en plein temps day football? Day dem entraînement, jóge entraînement am match am, jóge match am, après nekk fan? Day nekkaat ci tali bi di football rek, di tël rek, di jongale, di dox, di dem rek. Mënumaa dëkk ci théâtre, ci télé bi, di théâtre ci scène bi, théâtre ci mbedd mi, sëñ bi. Ah, il faut que nag parfois je me libère nag, je ma décompressé wu, libéré wu tuuti. Mais bu fekkee dama bëgg tout ce que je fais di relier wu ak théâtre rek, du sotti après nag. Et puis xam nga, yéen da ngeen di jël suñu métier bi def ko métier ak fo. Dafa niru fo, mais du fo nag. Waaw, parce que voilà quoi, bon, léegi voilà, xëy na nit aussi lu mu comprendre mënu ko jox gëdd.
Dëgg la.
Waaw, mais ñun ñi ko comprendre te mu ñuy teral it, ah, bàyyi leen ñoo moom rek, mais ba ñun nu ban ko fowee rek. Waaw, mais nag man moom bu ma xësee def li may def rek, waaw, pare naa, waaw, ba ma koy defaat.
Mais alors lan ngay wax Sénégalais yi nga xam ne nee nañ milieu théâtral jamono ji dafa gën a yàqu, parce que dañuy gis ne dafa vulgaire jamono ji, xale yi dañuy sol loo xam ne c'est trop sexy, bu njëkk tamit daawuñu gis li nga xam ne yu ni mel la quoi? Lan ngay wax ci lu mel noonu?
Ah, man binduma scénario bi, defuma réalisation bi, defuma découpage bi, xaw ma lu nekk ci scénario yi. Bon voilà, ku nekk yow yaa xam rôle bi buñ la ko joxee nan nga ko gisee ak nan nga koy appréhender. Est-ce que di nga ko jël, est-ce que doo ko jël, rôle bi lan la la mën a jural ëllëg, lan la lu ñu mënul jural ëllëg. Bon, loolu nag, bon, il appartient à l'artiste de choisir. Mais xam nañu daal vidéo moom luy law la. Waaw, ça reste ici. Bon, Google moom lu ci xës a dugg rek, voilà, bon, voilà.
En terme de bété bété, ñëpp nee nañ Sanekh moo nekk ci ginnaaw geste bi dafa rafet ba li nga xam ne dañ ko daan gis muy tëgg bi, géer bi ak lawbe bi.
Maa nekk ci gannaaw lan?
Maanaam nee nañ yaa ko bind.
Non, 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 man je n'écris pas, aw ma ci sax xalaat bu ndaw. Waaw, non, non, je n'écris pas.
Li nga ci nekkee professionnel ba nga xam ne.
Waaw, sama liggéey la rek. Yaa ngi nii, li ngay laaj mi ngi ànd ak professionnalisme, yaa ngi jot dagg sa chemise bu rafet, yaa ngi correct di ko laaj correctement. Waaw, loolu la rek. Li man théâtre bi moo may jox koppar. Ko théâtre bi moo may jox koppar. Bu fekkee sañsewu ñi ci set sama yaram wii, am ci ay xalaat yu rafet, dimbali ko ci, dimbali ci sama njaboot, mais naa ko bàyyi, sëñ bi, ma dem bàyyi. Yaa ngi nii, li ngay def mi ngi professionnel. Xoolal, yaa ngi taxaw dugal sa loxo sa poche, yaa ngi jantal, loolu la.
Mais lan ngay wax xale yi nga xam ne dañoo bëgg milieu scénariste, dañoo bëgg ñëw roy la? Te bëri
Non, nañ dem jàngi, nañ dem jàngi. Waaw, je les conseille d'aller apprendre. Nañ jàngi, c'est très important. Nañ dem def ay formation, nañ jàng. Day gën a évoluer, day gën a am dara. Théâtre dafa am fulla de. Boo ko ngëbee mu ngëb la, boo ko danqee mu dax la, boo ko cofee mu cof la, boo ko wanee gannaaw mu wan la gannaaw. Waaye nit ñi sa waay dañoo am jotu jël ay milliards di ko def ci ay film ak théâtre. Nit ñi dañoo jëm ay jël ay millions, des centaines de millions di ko def ci ay série. Kan moo am jotu Sénégal jël ay 200 millions, 300 millions, 150 millions, 100 millions di ko def ci série, di ko def ci ay caaxaan? Amuñu. Te li théâtre di fay, kaay ma xamal la, dara fayu ko fii de. Théâtre boo gisee ay Soleil Levant, ay Evenprod, ay Marodi, ay Yes Dakar, ay ñeneen ak yeneen, mais li ñuy boo dajalee loolu yëpp, li ñuy génne en terme d'argent, c'est plus de ay 4 milliards ay années. Xoolal nga dajale maison de production yu nekk Sénégal yëpp, li ñuy def ci production, di ko fay ci caméraman, di ko fay ci preneur de lumière, preneur de son, jënd lekk, jënd naan, fay hôtel, louer kër, fay cachet artistes yi, boo ko dajalee ñoom ñëpp, c'est des milliards. Te kenn joxu leen ko, kenn joxu leen ko, ñoo koy ñafeel seen bopp di ko teg. Alors Bëgg koo defee caaxaan. Ku ko def caaxaan, caaxaanal.
Du caaxaan.
Ay nit a ngi yor ay métier, ñu defe ni métier yooyu mooy métier noble. Gënu la noble lii ñuy liggéey.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ku ci nekk sa waay, lu waay di def di ca torox. Nit a nga koy def di ca tedd. Am na ay médecins yoo xam ne boo leen romboon fii ci mbedd mi, yéen a leen sarax. Am na ay avocat yoo xam ne boo leen romboon fii ci mbedd mi, yéen a leen sarax. Comme am na ci avocat yoo xam ne ñu ngi ci tabax seen ay kër, di ci dawal seen oto. Comme am na ci médecins yoo xam ne tey jii buñ la rombee nga xoolaat leen. Ndax personnalité liggéey bu ne ak na nga koy jàppee la. Gis nga sa liggéey bii tey jii, boo ko ñàkkalee fayda rek mu wan la gannaaw. Man, je connais des caméramans qui sont très nantis, ils ont leur maison, leur voiture, yor seen ay doom, yóbbu seen ay doom ñu jàngi. Caméra la ñu yor. Man am naa ci ay rakk.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, c'est vrai.
Mais kan mooy nekk ci métier boo xam ne métier ak caaxaan la? Métier ak caaxaan daal benn laa ci xam. Sàcc. Ñu sàcc yi nañ leen baal na, xaw ma nañ ma sàcc yi baal.
Sama dernière question mooy que maanaam tey ñi nga xam ne dañoo nekk ci milieu théâtre, parfois dañuy dund yu métti, feebar, du ñu mën a faju. Est-ce que tey ak régime bi dinañ ci mën a jóg ba nga xam ne yooyu noonu dina daj quoi?
Non, ñi ngi ci. Dina deñ parce que bientôt ñi ngi organiser benn spectacle au Grand Théâtre. Théâtre spectacle bi nag amul fayeeku, benn artiste du fayeeku. Waaw, benn artiste du fayeeku. Waaw, dinañ ci woo les autorités parce que dañu bëgg sax, incha Allah moom bàyyi garaawul. Après ni ñu koy defee damay bañ ñu, parce que idée bi ça vient de moi. Te xam naa ni ñuy def ba nga xam ne artistes yi dinañu jël ñun suñu xaalisu bopp. Bu ñu liggéeyal suñu bopp ñun artistes yi, ñun nag duñ ko laal. Dañuy wut commission boo xam ni juridique boo xam ni mooy jël xaalis bi, moo koy contrôler, dina xam fu mu koy dugal ci benn banque boo xam ne dinañu ubbil suñu mutuelle. Bu ñu ci gouvernement bi fekkee dimbali ñu, dimbali ñu, mais benn artiste du ci fayeeku dërëm. Man ak beneen keneen ak keneen ak yam. Ñun sax billet yi duñ ko jaay ñun suñu bopp, ñeneen na koy jaay. Ñeneen waa Grand Théâtre ñoo koy jaay, ñoo koy véhiculer, ñooy jël xaalis bi am fuñ ko dugal, gouvernement bi piloté ñu. Bu kii ñu wax leen ñun am nañu nangam, jiital nañ ko ci suñu mutuelle de santé, ñu gunge ñu. Mais ça va, ça va.
Te loolu sax laay ñëwoon si sa benn collègue muy Jibi Gueye. Jibi Gueye dafa feebar instant, ñu ngi koy collecté benn fonds sax. Yow lan nga si wax en tant que sa collègue GFM la nekk?
Waa GFM, Jibi, maa ngi koy ñaanal jàmm, mu jóg ci jàmm, am nañ ci yaakaar. Mais daal ci gàttal du ma wax lu ma wóorul te du ma fen, lu ma wax dëgg la. Groupe Futurs Médias, Groupe Futurs Médias du mooy GFM, la ko war digganteem ak Jibi Gueye, barki alxuraan def na ko.
Léegi naa ba tey mu ngi koy fay salaire.
Dama ni la du ma dugg ci salaire u jàmbur, du ma dugg ci salaire u jàmbur parce que loolu données personnel u jàmbur la. Dama ni Groupe Futurs Médias, Groupe Futurs Médias, ku fa feebar li ñu war warloo ak yow def nañ ko ba def lu ko raw.
Macha Allah.
Dañuy tere wax nag, dañuy ak leeral parce que boroom kër gi bëggul loolu. Na ku nekk génn, na ku nekk wax faju ko, faju ko, toppatoowuñ ko kii, yallaahu yaxlam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.